Yàlla mi nga xam ne mooy aji xam ji, moo xam sax la jën yi di sabbaal ci lëndëmu géej, waaye mooy aji lawet ji nga xamee ni mooy suturaal ñi mooy Yàlla, di leen mëbëstal mbalaanu suturaam. Noo ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, mooy aji tedd, mooy jéggalaakoon ba. Noo ngi seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la, moom lañ denc ci pàkk bi gën ci pàkk yi. Yàlla Yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam, julli ak sëlmal goo xam ne dañuy ànd li feek guddeeg bëccëg mi ngi am. Suñ borom sëlmal ci moom sëlmal gu bare bare. Ginnaaw loolu mbokk yi, lan moo waral càggante gii ak waru gi ak gumba gumbalu ak ñàkk xalam? Xanaa Yàlla yónniwul ci ñun ab yonent mu duñu ragalloo mbugalum sawara? Xanaa Yàlla yónniwul ci ñun, wàcciwul ci ñun ab téere mu duñu xibaar li mu xaroo, li mu waajal ñi ko ragal ak kàccoor yi? Wallahi mbokk yi, buñ déglu lu baax, tere lu bon, Yàlla danañu tàgg tere li Yàlla araamal ci bàkkaar yi ak ñaawteef yi. Suñ deful loolu, Yàlla danañu jox ay kilifa yoo xam ne nii duñ ñu yërëm ci jamonoy xat ak jamonoy jafe-jafe. Mbokk yi, xanaa dañoo fàtte ne jëw ak rambaaj ci bàkkaar yi mag la gën a bokk, ba tax mu bari lool ci jamono yi. Mbokk yi, xanaa dañoo xamul ne xàqi ñaari waajur day tax day gàttal aw fan. Xanaa dañoo fàtte ne naan sàngara day merloo Yàlla. Xanaa dañoo fàtte ne njaalo day jural nit ki ak ñàkk. Mbokk yi, xanaa dañoo fàtte ne mooy Yàlla day tax jaam bi jege sawar. Mbokk yi, xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa jooy jooy yu tar ba jooy yu tar ba Xusayfatu Ibnu Yamaan ne ko: yow gën gi mu def, lan moo la jooyloo? Yonent bi nag bari na ay barab yum jooyee. Bi ñu reyee Hamza bàyyi te xam bi, tur na ndox yu jógee ci ay bëtam. Bi ñu reyee doomi bàyyi te xam ji Jaxfar, moom itam noonu. Bi doomam ji Ibrahim moom itam wàcceeb liggéey, jooy na. Muy doomam ju góor, doomam yu góor yépp faatu bi ñuy ndaw. Mu am Ibrahim ci ak mujjam, am yaakaar ci moom, mu faatu. Ca la yonent bi jooy woon, wax waxam ja ne bët yi kat mi ngi gën ronkoñ, xol bi mi ngi am njàqare, waaye nag duñu wax lu dul lu Yàlla gërëm. Waaye sëtam bii di Umaama bintu Abil Xaas, ba muy sukkuraat, yonent bi tuuroon génne na ay ronkoñ ci ay bëtam. Bi mu siyaaree xabru yaayam Aminatu bintu Wahab, keroog dafa jooy ba jooyloo ñu àndoon ak moom. Waaye keroog Uhud, ñi faatu ci xare Uhud saaba yi, bi leen yonent bi tiimee ñi leen denc, jooy na. Waaye keroog ba suñ borom wàccee ci moom lawlaa kitaabun minallahi sabaqa la massakum fi ma axastum azabun azim ca usaara Badr, keroog yonent bi tuur na ay ronkoñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli, dañ daan dégg ci dënn bi loo xam ne day mel ne kuy jooy. Waaye keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalee Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu jàngal ko sóoratu Nisaa, keroog yonent bi tuur na ay ronkoñ. Waaye bokk na ci barab yi yonent bi jooyee, biñ ko xibaaree ay saxaabaam ak lenn ci ñi ñëw ci ginnaawam, balaa yi leen dal ak feebar yi leen dal, yonent bi tuur na ronkoñ ngir yërëm leen. Waaye yonent bi jooyal na, jooy na ngir xeetam wi, ba suñ borom ne ko: yow yonent bi, dinañ la gërëm loo saw xeet, duñ la wan la ñaaw lu la naqari mukk saw xeet. Waaye ak jataay bii nga xam ne nag moom la ñuy bëgg a nettali nii te yonent bi tooy jooy ba ronkoñam dal dënnam wala sikkinam. Xusayfa ne ko: yow gën gi mu def, lan moo la jooyloo? Mu ne ko: lu tax du ma jooy? Jamono ngi ñëw, sama xeet wii lislaam moom tur wi rek moo fi nekk, waaye jëmm ji du fi ne, ruu gi du fa ne. Wallahi mbokk yi, kenn ku ne xam na ne ñi ngi ci jamono jooju. Nee nañ su boobaa dañuy bàyyi julli, dootuñu joxe asaka, balance yi ñuy nattee dootul mat, ñay yilife muy ñu yor nguur ga dañuy jeng, ñay atte ci neen la ñuy atte, dañuy seddalu amul jamono jooju.
Dañuy naan sàngara. Waaye yemuñu ci loolu. Jamono jooju bu ñu fa àggee, njaaloo day bari ak ngóor jigéen day bari. Mbokk yi, àgg nañ ci jamono jooju ba France, ministre ba yor wàllu wasiratul muwaatana, nga xam ne mooy ministre bi yor wàllu citoyenneté en France, dem na ba àgg ci wax ne imaamu jàkka yi nekk France ak jumaa yi dañoo war a reconnaître góor ak góor guy sëy, jigéen ak jigéen guy sëy. Loolu dañ ko war a ixtiraaf, dañ ko war a reconnaître, nangu ko, feeñal ko ci seeni xutba. Ministre boobu moo wax loolu. Waaye yemul foofa de, dana ngir lan? Ngir jëfe, ngir appliquer charte yi nga xam ne moom la France, islaamu France tëral. Mbokk yi, jamono jooju lañ toll, mooy jamono ji yonent bi sallallahu doon wax. Te mbokk yi, na ngeen xam leen nag, France moom saa yu fa xiine dana taw Sénégal. Lu ñu gis mu naqari ñu fi Sénégal rek, foofu la jógee rogalaat ba fii. Mbokk yi, yonent bi nee na jamono jooju dañuy lekk riba, dañuy bëgg musique, ay way. Nee na su jamono jooju kóllëre day manqué, wor gi day bari. Te nag jamono jooju nit ñi dañuy puukarewu ci seen askan wu kawe ci wàllu ndey wala wàllu baay. Nee na su boobaa nag jàkka yi xuloo ak kàddu yi dana ca bari. Yaakaar naa bu yàggul rek dañ dégg imaam ak noddukatam ñu xuloo ci jàkka ba xeex. Nee na tamit su boobaa jàkka yi day bari de ak jumaa yi, waaye ñi ciy julli ñu néew lay doon. Nee na jamono jooju tax may jooy, buñ ca àggee, gone yi dootuñu wekk mag ñi, mag ñi dootuñu yërëm gone yi. Te nag li ëpp ci seen waxtaan mooy wax lu amul ci jamono jooju ak jëw ak rambaaj. Nee na jamono jooju buñ ci àggee, nit ñi buñ gisee digg dëgg dañ koy bañ, buñ gisee neen dañ koy topp. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla bu guddi jotee day tàllal loxoom ngir ki doon def lu ñaaw ci bëccëg gi mën a tuub. Su guddi jotee, su bëccëg jotee, mu tàllal loxoom moom itam ngir ki doon def lu ñaaw ci guddi gi tuub. Noonu la suñu borom di nekkee ba keroog jant bi di xëy rek di fenkee sow. Mbokk yi, kan la ñuy yeewu ci sunu nelaw yii? Kañ la ñuy bàyyi xel ne kenn ku ne ci ñun su xëyee mi ngi gën a jege ak faatoom? Mbokk yi, nanu xam ne bu ñu nit ñi gisul, Yàlla mi ngi gis. Mbokk yi, nañ bàyyi xel bis bu nit ñi dekkee seen bàmmeel, kenn du sol dara, ñëpp rafle, muy bis bu màgg boobu. Mbokk yi, na ngeen xam ne képp ko bàyyi àjjuma ci lu dul ngànt, sunu borom dana la mere. Ku wax ci mbokkum jullitam ci daram wax joo xam ne gërëmu ko, Yàlla nga amal affaire yow man xiyaam. Képp koo xam ne dangaa bañ a joxe asaka te am ko, ci jahannama lañ lay téye. Mbokk yi, képp ku njaalo ci ñàkk rek la jëm. Yonent bi nee na basiri taani bil faqri walaw ba'da hiin. Nee na kii njaalo moom na nga ko bigal ci ñàkk ak lu mu yàgg-yàgg. Mbokk yi, kuy naan sàngara, kuy sedd lu amul, ku amee àq ñaari waajuram, ku rey bakkan ci lu dëgg, ñii ñëpp yonent bi nee na bu yemal xiyaamee Yàlla du leen xool bëtub yërmaane, du leen faale. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen moytu ne ko juróom-ñaari bakkaar yi alka yi alake. Ba ci njëkk mooy bokkaale Yàlla, njabar, rey bakkan ci lu dul dëgg, lekk riba, lekk alali jirim ba jihaad di am nga daw, ak nag fekk as gor su jigéen soo xam ne ni xamul dara nga tuumaal ko njaalo. Yii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci bakkaar yi gën a mag yi nga xamee ne dañuy alake ci la bokk. Mbokk yi, xadis bi ma nettali woon léegi, Xusayfatu Ibnu Yamaan moo ko nettali. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wóolu woon ci yenn sekkereem ba waxoon ko turu naafeq yi yépp. Nee na man daal nit ñi dañ daan laaj yonent bi lu baax, man ma di ko laaj safaan ba ngir moytu ko. Dafa ma wax yonent bi ne ko ñun de dañoo nekkoon ci jamonoy ceddo, jamonoy réer, ba Yàlla indil ñu xéewal gii muy lislaam. Waa ndax ginnaaw jàmm ji ak lislaam ak yiw gii ñu nekk, ndax aw ay dana am ginnaawam? Yonent bi ne ko waaw waaw. Mu ne ko ndax ginnaaw ay woowu lu baax dana amaat?
Yonent bi ne ko waaw, lu baax dana amaat, waaye dana am rax. Nee na ma ne ko lan mooy rax mi? Mu ne aw nit woo xam ne nii dañuy ñëw yor geneen njub bu dul sama njub gi. Léeg-léeg ñu wax loo xam ne sunna la, waaye léeg-léeg ñu wax loo xam ni da nga koy dinga ci ñoom. Nee na ma ne ko ndax ginnaaw lu baax loolu ndax aw ay dana am? Mu ne waaw. Ma ne ko ay wi lan la? Mu ne ñuy woote te nekk ci buntu jahannama, te ku leen wuyu ci la ngay woote, ci la ñuy woote, ñu dugal la biir jahannama. Mbokk yi, jamono ji lañ toll, ñiy woote bari na lool, waaye kenn ku ne bala ngaa wuyu ji war ngaa xool kii woote li muy woote lan la, ndax dëppoo naag njàngaleem lislaam, ndax dëppoo naag njàngaleem Sëñ Tuubaa. Xusayfa ne ko kon ñooñu damaa bëggoon nga melal ma leen. Mu ne ko ñooñu hum min jëlditina wa yatakallamuuna bi alsinatina. Ñooñu de sunu der bii la ñuy yore, sunu làkk wii la ñuy wax. Mbokk yi, kon loolu jar naa bàyyi xel. Fi may daane nag mooy ay kàddu yoo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko doon wax. Sëñ Tuubaa nee na Iblis daf maa fexeel a fexeel ba amul pexe ci man. Sama mujj mu ñëw ne ma xam naa ne àddina doo fi sax, léegi nga jóge fi dem beneen barab, waaye nag sa liggéey bii de dana am, danaa ci xëpp suuf. Sëñ bi ne ko noo ci xëpp suuf? Mu ne ko damay fekk ku melul nam war a mel, mu ne ko dama tuddee kee. Mbokk yi, loolu moo bare ci jamono ji. Nga gis kuy tuddoo sëñ bi te la muy wax du diine, du lislaam, ak bokkaal la tey tuddoo sëñ bi. Nañ xam ne ñooñu te ñooñi Iblis indi ci sëñ bi ngir ñu tuddoo ko te meluñu nañ war a mel, ca lañ bokk. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa nee na àddina daf ma di dàq may daw, mu di ma dàq may daw ba ci yàgg Yàlla mi bind àddina bind ma ne ma taxawal, ma taxaw, àddina wër ma këpp, nga xam ne balaa kenn ak ci man da ngay jéggi àddina. Waaye la ci Sëñ Tuubaa teg moo daw yaram. Nee na gis naa fa aw nit yoo xam ne bett nañ ma lool, damaa jàppoon ne sama jëmm ji moo leen tax a jóg, waaye bañ gisee àddina dañ maa fàtte yem ci àddina. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa ne woon na àddina moom ñett yi rek la: fii la dëkkoon, lii la moomoon, fii lañ ko denc. Loolu jar naa bàyyi xel. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa nee na lu waay am Yàlla, lu waay ñàkk Yàlla. Nee na loolu wax ju yàqu la, waruñu wax loolu. Lu waay xam Yàlla, lu waay amul nag moo ko ñaanal suñu borom. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla nañu Yàlla jégal suñu bàkkaar yi njëkk ak yu mujj, yi ñu xam ak yi ñu xamul, yi ñu tay ak yi ñu tayul. Te bu ñu ko jégalee ba nag bu mu ci yem, nañu ko soppil jëf ju rafet, ñu bokk ci fa ulaayika yubaddilu llaahu sayyi'aatihim hasanaatin. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaan wa itaa'i zil qurba wa yanhaa anil fahshaa'i wal munkari wal bagyi ya'izukum la'allakum tadhakkaruun. Aqulu qawli haadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.